Barakaatuhu. Ana, delloo naa la nuyoo bi ak ziar bi.
Ñu yegg si kon ci yóbbalu bés bi.
Waaw Ana, comme ni ma ko waxee woon démb ci yóbbal bi rek, bi ma waxee ci xale boobu nga xamante ni bi jël na yoon mu warul jël, ma wax 41 fatiha yi muy jàng, 41e bi ni muy baamtoo ihdina bi 41 fois, eggale saar bi, teg ci juróom-ñaari alam nashrah laka sadrak ba saar bi jeex. Da ciy teg turu Yàlla yi, ñaari turu Yàlla la. Day wax yaa muqiitu, mu def ko 33 fois. Baat boobu ma wax yaa muqiitu 33 fois, daal di wax yaa haadi 66 fois, daal di ñaan nag li mu bëgg doomam mel ko, dellu si ci moom, jaar yoon, mu def ko ñaan, daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kaasu ndox boobu mu tiimoon di jàng loolu, mu ëf ci li mu doon jàng, jox ko xale bi mu naan ko. Incha Allah Yàlla dina ko dimbali ba xale bi dellusiwaat ci siraatal mustaqim. Lii laaye nañ ko biir ñépp, Yàlla na ko Yàlla nangu.